5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Baye Assane Mesre nekk ab animatrice, nekk tamit ab chroniqueur. Moom nag mi ngi nekk ci seen YouTube bii di Solution TV. Baye Assane Mesre nag, ginnaaw bi nga xamee ne dañoo am benn émission, mu wax ay mbir yu doy waar ba ñu téye ko garde à vue. Moom nag li mu wax mooy dafa am benn sëriñ daara boo xam ne dafay tëddee ay dongaam, te sëriñ daara bi nee na teyu ko ndax dafa jàpp ne dafa yor ay rab. Loolu nag Baye Assane Mesre wax ko ci benn émission bu ñu doon amal moom ak Souhaïbou. Loolu nag tax ñu daal di koy téye, mu nekk wax ju garaaw tax ñu téye Baye Assane Mesre garde à vue. Baye Assane Mesre nag, ci fàttali, mi ngi ci seen YouTube bii di Solution TV, ndax moom ab animatrice la tamit nekk ab chroniqueur. Baye Assane Mesre nag jamono ji ñu ko téye garde à vue. Souhaïbou Diop nag gën di xam ne moom ñëpp ñi nga xam ne dañ joxe ay xibaar yu wérul naan Baye Assane Mesre da cee bëggoon buzz, loolu wérul. Kon mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah fii ci 5M TV Sénégal. Ngeen way di abonné, di partage vidéo yi. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.
5M TV Sénégal.